Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Kenn dootu la présenté ci Diourbel, yow yaay distributeur u Diaw Bache. Ñu lay laaj programme bi naka la fa demee ak lan moo la si gën a marqué.
Waaw, programme bi de, li ma ci gën a marqué mooy mobilisation waa Diourbel, surtout xale yi nga xam ne si tey bu ñuy wax le festival des enfants, ñoom ñoo ko waral. Parce que Diourbel buñ tolluwaan ci période bi, dañuy jàpp ne dëkk yëpp ay xumb, yëpp ay yëngu, Diourbel des ci ginnaaw. Mais gis nañ ne depuis 2019 ñu ngi ci suñ troisième édition du festival des enfants. Gis nañ mobilisation bi nga xam ne si moom la xale yi am, gis nañ mobilisation bi nga xam ne moom la population am. Nga xam ne si festival bi, képp ku fi ñëw rek, li nga bëgg ci li nga soxla rek da nga ko am. Donc loolu bokk na ci li ma gën a marqué vraiment ci troisième édition bi. Parce que tey ñu bari dañoo naan non, est-ce que festival bi, est-ce que festival bi, mais maanaam dafa gën a yokku par rapport ak li nga xam ne si moom lan édition yi nga xam ne si moom lañ am.
Ma doon laaj mooy ndax da ngeen am ay partenaires, ndax da ngeen am ay partenaires wala seen programme bopp, seen financement bopp ngeen demee?
Waaw, am na ci li nga xam ne si nekk sur fonds propre la, mais am na si loo xam ne si les entreprises yi nga xam ne si dañoo nekk fii si Diourbel, nga xam ne si am nañ ci 14 partenaires yoo xam ne si ay entreprise la ak organisation yi nga xam ne si ñoo nekk ci dëkk bi, bokk na si ñi nga xam ne si ñoo ñu accompagner. Donc accompagner boobu ñuy signer des conventions de partenariat, nga xam ne si lépp lu nga xam ne si festival bi da koy def, dañ leen cee fësal. Ñu nit aussi la ñuy def, ñu daal leen cay jox, ñoom it ñu une contribution bu nga xam ne si moom la def. La ca des nag fonds propre la, parce que pas ñi nga xam ne si tey ay partenaires lañ nga xam ne waroon ñu accompagner, am na ñu des ba léegi ñu ngi leen di xaar, mais niñ ci waroon defee seen loxo, wax dëgg Yàlla des na. Mais alhamdulilah, parce que liñ ci amal solo mooy ñun liñ ci mën ci sunu poos ak sunu doole ak sunu xam-xam danañ ko def ba mu réussir, parce que objectif bi mooy population bi gis ci seen bopp, te population bi ñu ci gis seen bopp le reste.
Doomu Diourbel waa bi Diaw Bache, ndax tey programme bu toll nii mu initié ko te doon na loo xam ne lu jafe la si Diourbel, tey moom kese ak ay propre fonds mu dem ba accomplir loolu, looy wax qualité boobu noonu, qualité nit ku mel noonu Diaw Bache, rawatina fii ci
Waaw, sant Yàlla, parce que xam nga maanaam toujours dama koy wax, parce que ñun entreprise lañ yor, te entreprise boobu normalement, comme ni ñu wax rek, bu dul dara it, à chaque fois kuy louer wala ngay am sa cérémonie da nga ñëw si ñun. Kon war nañ delloo njukkal askan bi. Waaye lu tuuti la woon, parce que li tax mu nekkoon lu tuuti mooy que tey festival bi dañoo gisoon ne Diourbel da daan des di ci ginnaaw. Léegi ñu ne ah, pourquoi pas ñu activité bu nga xam ne si buñ ko tolloo Diourbel ñëpp gis seen bopp. Mais waa Diourbel yëpp, kenn ku si nekk nag, ñu si ëpp de gis nañ ne lii tey bokk na ci li nga xam ne si buñ ci jàppee dana nekk li war a développer Diourbel. Parce que tey amul kenn koo xam ne si da ngay yëngutu ci wàll ba nga nekk te gisoo ci sa bopp, moo xam jaaykatu caaf ba, moo xam kuy transport, mooy xam kuy kenn. Donc c'est une activité bu nga xam ne si tout Diourbel waa wala tout acteur de développement wala toute autorité bu nga xam ne si da nga nekk si dëkk bi, war nga ci jàpp sa loxo, comme ni ko ñin ko doon defee, ni ko doon xalaatee bu njëkk ci la FICA de Kaolack, nga xam ne si lu ndaw la woon, mais tey dafa nekk une activité internationale. Le festival de jazz mi ngi nekk une activité internationale, la FIDAK mi ngi nekk une activité internationale, et pourquoi pas le festival des enfants du Baol.
Mooy sa dernier mot.
Ah, di sant ñëpp, ah, di sant vraiment surtout la presse, parce que communication bi am na ci solo. Rajo yi nga xam ne si ñoo fi nekk, les sites internet, les télévisions, ñoom ñëpp ñu ngi fi di accompagner festival bi. Loolu rek bokk na ci un succès. Mais di ñaax aussi population bi nga xam ne si ña les autorités administratives et politiques, ñoom it aussi ñi ñëw jàpp ci festival bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Xanaa xol bi sedd ak kontaan, parce que def dara aussi ñëpp nga gis Diourbel waa yëpp génn, nga gis ne am na réussir boo xam ne nii population bi jàpp nañ si, doo def lu dul kontaan ak xol bi sedd, macha Allah.
Lan moo la si gën a marqué, vu que ne tey Diourbel dañoo soxla lu mel nii, tey yow nga initier loolu?
Waaw, bon, ñaar manqué na, marqué na ma si ba ñett. Benn bu njëkk yi, xale yi aussi daaw ñu am fenn fu ñu daan épanouir. Da ngay imaginer boo duggee xool sa yaram day daw. Beneen bi aussi mi ngi booster économie dëkk bi, parce que boo xoolee économiquement dëkk bi dafa doyoon waar, dafa xawoon a taxaw, mais lii aussi dina bokk si li koy pousser. Beneen bi mooy promouvoir artistes yi, surtout ak culture ak entreprise yi nga xam ne ni aussi ñu ngi exposé, ñu leen xam, ñuy évacuer aussi seen bagage.
Bëggoon xam programme bu toll nii, ndax yow yaa ko initier sa bopp wala da nga am ay partenaires?
Non, aw ma benn partenaire, aw ma benn partenaire.
Presque ba ma ko xalaatee aussi, dama obligé profité ut matériel yi, parce que première année ba ma ko loué, première année ba ma ko defee, dama loué matériel yi, mu métti trop. Mais deuxième année ma ne fokk ma xool yi may jënd. Léegi Yàlla dogal na matériel yëpp ma fexe ba indi ko Diourbel uniquement pour décembre wala boog pour Diourbel.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan vraiment si programme bu toll nii si biir Diourbel. Mbégte la, fierté nga daal si Diourbel, parce que Diourbel waaye yëpp bu ñu amoon doom bu mel ni Diaw Bache, mbégte lay doon, développement lay doon, mais réussite totale dans la vie lay doon, surtout à Diourbel.
Merci beaucoup.
Dernier mot, looy wax?
Merci beaucoup. Kenn du yéen, kenn du yéen, yéen presse bi nga xam ne ni lu génn aussi, lu siiw yéen a ko jàllale. Kon macha Allah, si lu positif nag, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant aussi population Diourbel yëpp, di sant comité bi nga xam ne ñoo yor festival bi ak établissement Diaw Bache yi nga xam ne toujours ñu ngi si suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.